Nga bokkoon Jomaay président. Gis nañ ni bi ñuy faloo ba léegi gisuñu la si biir réew mi. Lu tax loolu? Lu tax nga génn réew mi?
Ah, man de dama yaakaar ne peut-être dañu ma beddi ci ni ma ko mën a waxee, parce que Effectivement, waaw, en fait man noonu laa ko mën a tuddee daal, wala daal xam naa ni daal mi ngi noonu, parce que des fois ma daje feek Sénégalais yi bëri, des fois damay dem ay Bruxelles, des fois damay dem Amsterdam ak yooyu, mais fu ma dem daal ba dajee fa ak Sénégalais yi, lu ñu may njëkk a laaj mooy loolu.
Dañ laa beddi.
Ma ne leen man de ak at yi ma am ak at yi ma def ci bitim réew, foogoon naa ni man immigré moom pare naa ci quoi, parce que ku def plus de 20 ans ci àll bi ak at yi ma am nii, boo amoon loolu gënal sa réew ngay dem toog fa. En même temps aussi ñu mën a profiter un peu ci sa expérience, sa jaar-jaar.
Mais est-ce que bu la Est-ce que bu la gouvernement bi contacté woon, est-ce que bu ñu la contacté woon foofu noonu ak talon yooyu ñoo ñuy jooy, da nga leen ko mën di seereel pour nga nekkal leen foofu?
Waaye nag comme comme ni koy Ah waaw, war naa mën a nekk. Waaw, loolu lépp war naa mën a nekk. Ah waaw, loolu lépp war naa mën a nekk. Ah, parce que en général ci cas yu demee noonu, dañuy jël benn doomu réew, par exemple fii bu dee Luxembourg, état du Sénégal mën na jël benn doomu réewum moom, wala mu jël doomu réew bi fi dëkk, mu daal di koy nommé consul. Bu ko nommé consul, léegi kooku nag moom mu cëram mooy di lijjanti jafe-jafe sénégalais yi nekk fii sur place. Waaw, loolu tamit dana kii. Mais daal ci question bi nga ma laaj daal, du man lu ma gënal sax may nekk ci àll bi, waaye nag comme ni ñu koy waxee, bu ñu nee bàyyi dee na, dund gi jeex na, boobu toogaay dootul mën a am, du dëgg. Donc bu fekkee waaw réew ma ca na muy doxee mooy loolu, kon ala kule alin rek foog nga jéggi ndox. Waaw, jéem a dem góorgóorlu yi, comme may président góorgóorlu yi moom. Daanaka toogaay dootul mën a am quoi.
Waaw Siré.
Waaw.
Xam naa bala ngaa dem, noo gisee sortie Ousmane Sonko bii nga xamante ni def na ko?
Waaw, sortie bi, waaw, xam nga souvent li xaw a jafe-jafe mooy liñ naan doublement fonctionnel. Xam nga Ousmane Sonko bu waxee ni moom day waxee ci turu président parti politique Pastef, du tee tamit mooy doon Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal. Ma yaakaar ni réew bu ñu ko bëggee tabax, surtout bu mel ni Sénégal ak fi ñu jóge, dafa am ñaari piliers yoo xam ni lu ci gën mooy ñu jéem a waxtaan ba trouver solution, maanaam mu ànd ak dal, muy média ak justice. Réew boo yoree pouvoir, bëgg a liggéey, bëgg a woote rupture, ay la yéwén war ngaa mën a góorgóorlu ba nga xam ni doo am front avec la presse de ton pays, ou bien disons la partie la plus significative, mais aussi doo ubbi front ak justice, parce que bu ñuy wax réew, daanaka ñaari piliers yooyu di ci am solo. Man de bu ma amoon daal lu may xalaat wala lu may conseiller Ousmane Sonko daal, mooy nu ñu mën a def ba apaiser relation sunu régime bi avec les médias, la presse de manière générale, moo gën. Bu ñu mënee def tamit ba apaiser les relations avec la justice, moom it moo gën, ndax wolof yi dañuy faral di wax ni am ndaa toj ndaa taxut a bëri ndaa.
Loolu noo ñu koy tekkalee, am ndaa toj ndaa du tax nga bari ndaa. Ak it justice bi maam si dégg-dégg nit ñu bëri dañ ne joxaat Mame Mbaye Niang lañ continuer di jox dëgg, xañaat ko moom Sonko mi premier ministre bi. Noo gisee loolu yi?
Waaw, xam nga justice daanaka mook presse ñoo yem, ñoom dañoo ñoo moom seen cëggalu guy, du dëgg. Te bu dee justice sax dañuy wax ne justice état moomu ko, justice peuple bi moo ko moom, peuple bi. Kon donc yow soo attaqué justice, attaqué woo état, mais peuple bi nga attaqué, ndax peuple bi mooy àtte jaarale ko ci justice bi.
Kon donc ma jàpp ne ñu toll nii, fi ñu toll nii ci liggéey bi, il faut que ñu jéem a xool nu ñuy wàññee front yi, wàññi diiloo mbaaloo yi, ndax lii Ousmane Sonko bëgg a def, loolu dafay ànd ak accompagnement média, dafay ànd ak accompagnement état dans tous ses démembrements. Mais duñu ko li Youssou Ndour di wax ci way bi, bu fekkee dafay am ñii di gas, ñii di suul, nee na coow li mooy bari rek, waaye kàmb du mën a am. Kon donc man li may ñaan Ousmane Sonko rek mooy mu jàppe ko avec philosophie, ndax justice bi que jox tey, bi jox tey Mame Mbaye Niang dëgg, ëllëg moo mën na koo jox dëgg moom quoi. Et que dès lors que décision de justice bi ñu rendre jotewul ak dara son éligibilité, maanaam mu mën a nekk candidat, su ma amoon lu ma koy xelal daal, mooy coow loolu mu bàyyi ko, mu bàyyi ko mu.
Est-ce que loolu du ko topp? Est-ce que loolu mu réglé woon ko mu féete boor gënut mu topp ko jëmale ko?
Waaw.
Kenn xamut mu réglé ko, ñoo xam ne Mame Mbaye Niang amul dëgg si kawam, ndax yëkkati na dossier bi ni dossier baa ngi nii.
Waaw, mais xam nga yoon ni muy doxee la moo tax xam nga yëf yi dafa am li ñuy tuddee ci droit l'autorité de la chose jugée. Maanaam affaire Mame Mbaye Niang bi moom kenn mënatu koo àtte lu dul vraiment mu am benn élément nouveau boo xam ni c'est de nature à xam loo xam ni bu ñu ko génnee, moom mën na jouer dara ci verdict bi ñu joxe. Te boo xoolee affaire Mame Mbaye Niang bi dafa làmboo tamit affaire amnistie bi. Kon donc su ma doon Ousmane, te dès lors que décision bi empêché wu ma ma mën a nekk candidat, su ma doon Ousmane Sonko, li may gën a def mooy jël li ma neex ak li ma naqari yëpp tege ne daal di jublu ci d'abord liggéey bi, mais deuxièmement aussi préparer en filigrane peut-être que élection yi ñëw, bu fekkee bëgg naa nekk candidat.
Waaw, am na solo Siré. Xam naa ne alxames incha Allah, ndax bëggoon naa laa laaj si Jomaay président, ndax yaa ngi dégganteeg ñoom. Bëggoon naa laa laaj li président Bassirou Diomaye def, ndax noo si gisagoon, ndax doyagoon na la sorti ñi nga xam ne ñoo opposition bi. Bëggoon naa la see laaj, mais temps bi.
Non, mën nañ cee cof tuuti rek. Xam nga olof dana faral di wax ni ñambaas yàqulub sër bu fekkee du ko yëbb, du dëgg. Waaw, d'abord bon, ci première question bi nga laaj, à dire vrai, muy président Diomaye Faye comme premier ministre Ousmane, dégguma leen, gisuma leen. Pour dire vrai, xam naa ni daal ñoom ñi ngi ci li ñu nekk, man maa ngi ci li ma nekk quoi.
Mais yow Diomaye président nga bokk.
Loolu ah.
Yow Diomaye président nga bokk di.
Waaw, fa laa bokk, waaw, mais xam nga Diomaye président bi, dama jàpp ne Ousmane Sonko nu mu ko doxalee, du doxalin bu gën. Ndax bu fekkee da nga ànd ak ay nit, ak loo leen ëpp ëpp doole, ak loo leen gën a ëpp mbooloo, war ngeen a mën a ànd ànd nawle. Ndax na ko xànju doon waxee ca théâtre ba démb, teen bi gënoon na fee dégg, waa coalition Diomaye root rootal leen ko. Damay faral di fàttali ni toll nañ fi ay jamono yoo xam ni Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi pendant 9 mois, Diomaye mi ngi ci kaso bi pendant 9 mois, Macky Sall dissoudre Pastef, existé tul en tant que parti. Militant Pastef yi sax ku ci wax mu jàpp la tëj, ba ñuy daw exilé wu, ba kenn ñemeetul sax dem ci télé yi di waxal dara Pastef. Pendant ce temps loolu waa coalition Diomaye, mu néew mu bëri, ñoo nekkoon ci réew mi, takk rajo yi di wax, di wax, di wax bala cay xew-xew ca. Donc bu ñu demee noonu ba def élection présidentielle, ñu génn premier tour.
Sonko ne élection législative yi day dem ak bannière am. Te tax ñu mën a comprendre décision boobu mooy dama jàpp ne nguur boo ko yoree, il faut nga am ci benn appareil boo xam ni ci ngay wéeru pour mën a liggéey. Xam nga, benn jour mës naa koy wax, dégg sax nga wax ko ba Sadio di ma kaañoo. Mais en fait, Macky Sall, boo gisee mu mën fay def 12 ans, ci biir 12 ans yi lépp lu mu bëggoon def mu def ko, c'est parce que dafa amoon wéeruwaay. Wéeruwaay boobu moo doon Benno Bokk Yaakaar. Ablaye Wade, boo gisee mu mën faa def 12 ans, li mu bëggoon def yëpp mu def ko, amoon na fa wéeruwaay doon club initiative et stratégie. Waa Parti socialiste, boo gisee ñu mën a def ñaari yoon 20 ans, ñoom dañu amoon lu ñu tuddee club et nation et développement. C'est-à-dire que Pastef rek képp dong, yaakaaruma ni moom rek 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 mën naa taaw réew mi. Dafa baax moom mu am comme ni ko coalition Diomaye daan xeexale bi ñu nekk ci opposition. Coalition Diomaye bokk na ci li tax ci xeex bi jël xeex ak Macky Sall, ñu influer opinion publique bi ba nga xam ni dootuñu xool sax li fi Macky Sall di def, mais li fi xool mooy Macky Sall li mu fi defut. Ce que j'appelle la bataille de l'opinion. Loolu su ko Pastef mënee gagner à l'époque, c'était aussi avec un apport particulier de tout ce qu'on appelle la coalition Diomaye. Maa ngi rappelé ne nekkoon nañu ay plus de 200 et quelques partis. Naam sax bu ay partis la yoo xam ni amuñu doole trop trop trop, mais politique moom da ngay additionné. Donc man ci lecture bi ma ci def mooy ba Ousmane Sonko en tant que président Pastef daa di mel ni ku xaw a tàqalikoo coalition Diomaye, boobu la problème yëpp commencé. Tey jii damay gis yu bëri, xam nga, xew ci ñu ni la ci nga bokk, dafa gën nga ñëw ni ci laa bokk, ndax comme nu mu
Waaw.
Seetaan boobu tamit am na lu mu joué ci jafe-jafe yi régime bi di am sur le plan de la communication, mais surtout sax pour mën a expliquer politique yi kii bi di jël. Naam, loolu moom may ma dugg ci question bi nga ma laaj ci Diomaye. Yëf yi moom du xaw a ndax président Diomaye jëmi boppam moom nee na moom amul benn marge de manœuvre. Ousmane Sonko feelu na ko, nee na boo moytuwul mandat bi lu ci ëpp dañuy nekk di joyanti davantage que ñuy nekk di développer réew mi. Kon donc c'est ñoom ñi nekk aux affaires tiim yëf yi ñoo ko waxee noonu, kon askan bi tamit noonu la koy jàppee. Mais loolu dafa am benn affaire bu muy war a indi tamit ci Ousmane Sonko, parce que kon su fekkee affaire yi noonu la demee, kon il faut que Ousmane Sonko changer de paradigme bu mu ñëwee, parce que paradigme bi Ousmane Sonko ñëwee mooy moom gëmul réalité politique, volonté politique la gëm. Mais boo ñëwee ba ci biir nag mu reer la ni fii ak loo am am volonté politique mënu ko régler, mais réalité politique moo koy régler. Da ngay simpi tànk volonté politique, daa di samp tànk réalité politique. Léegi nag boo sampee tànk réalité politique boobu ngay xam ni comme li ma lay wax ni am ndaa toj ndaa taxut a bari ndaa, te boobu ngay xam ni réew moom dees ko développé ci pët pët, dañ ko développé ci tongo ak ngaayoo. Ay la yéwén dinañ jéem a xool defi pexe. Comme Sénégal moom dëkk teranga la, te c'est une société de l'oralité, il faut que ñu jéem a toog waxtaane réew mi pour que les questions essentielles ñu am ci un minimum de consensus. Li ci des nag moom mënta ñàkk parce que dañuy politique, ndax wolof dana wax ni li bukki bëgg, xamoon nu ñu koy waxee sax ci wolof kii bi quoi, li mbët bëgg moom la bukki bëgg, du moom la baat bëgg, du noonu wolof di waxee.
Mais ma ni Siré.
Waaw, politique moom mënta ñàkk. Waaw.
Jomaay président, pourtant fan yii rek def nañu am ndaje de. Jomaay président fan yii def nañu am ndaje, daa mel ne tësagul de.
Non, mais doxul quoi, doxul. Man kañ xam naa li ma la wax, Diomaye président bi kañ moom daanaka ay.
Aw tur fi Baa aw tur fi des de, aw tur.
ay dem ci. Waaw, ab tur ci nekk rek. D'ailleurs boo gisee ma ni la ab tur ci nekk bañ koy def. Daanaka ñu gënoon a représentatif ci Diomaye président sax gisoo leen ko ci présidium ba. Ci ñu mën a ràññee ñoo xam ni bay xeex bay tàng ba yëf yay jafe, ñoom dañoo samp woon. Daanaka ñu ci bëree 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 bëri gisoo leen ci quoi. Kon donc daanaka tout tur bi daal moo fi nekk rek, mais la doon def tax ga te ba ñuy nekk ci opposition, daanaka loolu boo xoolee sax coalition Diomaye président dafa ñenn ñi dañoo mujj taxaw temb, ni koy Moustapha mu ni koy Khalifa Sall di waxee, mooy comme par exemple ay ñoom Maître Moussa Diop. Am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo mujj gedd, am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo mujj continuer di continuer ak la ca des, am na ci ñoo xam ne ñoom dañoo toog maanu, ñoom jàpp seen njàmbur quoi. Donc mais daal li ma bëgg ñu retenir foofu, Ousmane Sonko war na jël exemple ci gouvernement, ci Benno Bokk Yaakaar, war na jël exemple ci kii CIS, war na jël exemple ci Club et Nation et développement, parce que réew boo koy gérer, il faut nga am benn kuréel boo xam ni d'abord ci ngeen di toggee yenn xalaat yi. Ensuite su ngeen ko toggee ba pare, pour ku koy ñuy mën a défendre idées yi, di assurer service après vente bi, di mën a expliquer gouvernement bi li muy def, di mën a apporter de la contradiction ou bien même apporter de l'information, apporter de la clarification, apporter des informations. Loolu il faut nga am foo wéeru quoi, parce que boo koy xool bu baax, Pastef, booy xool intellectuel yi nga xam ne ñoom ay patriotes lañ, Pastef nañu, ñooñu ñu ci bëri nekkuñu Sénégal, ñoom ñu ngi bitim réew, te ñooñu nekkuñu ci logique bu ñibbi ci Sénégal, ndax dañoo am fii ay teranga. Donc ñu ngi fii ak fee. Non, pas intellectuel sax, parce que intellectuel ça veut tout dire.
Sénégal
Non, c'est du question sax intellectuel, parce que man sax gëwuma trop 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 moo boobu, mais par exemple bu débat bi xawee technique, nga war a ko ñëw expliquer affaire économiste, macroéconomie, wala débat bi nekk ci benn politique diplomatique et cetera. Ça veut dire que capacité mën a expliquer askan bi ay affaires yu technique, nga wax ko ci affaire ci wax ko ci wax ju oyof ba nit ñi mën koo comprendre, sans pour autant ñu nekk ay économiste, sans autant ñu nekk ay financier, ay diplomate et cetera. Foofu laay waxee quoi. Te loolu jarul affaire intellectuelle, parce que sëñ Bara deful école nasaraan, waaye ci benn sujet man su ma ci waxee, nam cey waxee mooy ëpp écho que man ni ma ci waxee, te man def naa école nasaraan. Kon donc dugul ci affaire te lu mu gën a doon mooy pédagogie. Pédagogie, yaa xam loo mën ci jàng, mais da nga am pédagogie, li compliqué nga rendre ko digeste, accessible. Te daanaka soo xoolee Pastef, su fekkee bëgg na Sénégalais yi gën a comprendre li muy def, su fekkee Sénégalais bëgg na Sénégalais yi gën a xam ci lan nañu nekk, ñu gën a expliquer population yi, il faut que mu am wéeruwaay nécessairement, il faut que mu am wéeruwaay. Mais Pastef képp dong, lii Cheikh Hamidou Kane doon wax ci l'aventure ambiguë da koy faral dal quoi, parce que l'ère des destinées individuelles est révolue quoi. Parce que Ousmane Sonko ba ci conférence am bi mujj, boo gisee muy wax lu ci bëri, il met l'accent sur les militants de son parti, te réew mi romb na foofu. Waaw, ndax damay faral di wax ni ñi vooteel Diomaye te Ousmane Sonko joxoñ ko te bokkuñu Pastef, ñoo ëpp fuuf ñu jënd carte de membre Pastef. Waaw, ñooñu nag boo defee discours ñu gis seen bopp ni da nga leen a beddi, ay la yowén dañuy toog tamit seetaan la daal. Te loolu nag dama jàpp ni Pastef moom ak régime bi, nu Ousmane Sonko mën a gën a góorgóorlu ba reconstituer Diomaye président, daal koy gën a ubbi, ndax pour man am na ñeneen ñu nekkul woon Diomaye président te war nañ faa mën a ñëw, ku mel ni ñoom Malick Gakou, voilà, ku mel ni ay Mamadou Lamine Diallo, voilà, et cetera. Ñoom ci Diop laa ci sant Diop.
Nekkoon AJ.
Ah non, Asia.
Et cetera. Waaw, donc pour man.
Decroix la ah.
Waaw, Mamadou Diop Decroix, ñoom ñëpp bëgg nañoo ñëw jàpp ci. Xam nga ñooñu wutuñu dara quoi, di seen expérience rek lañ bëgg a partager.
Ah, ñoom Kii wuñu, ñoom jàppuñu si, dañ doon wax rek, dañ doon wax noonu comme ni nga doon def.
ah, ku mel ni ñoom.
Xam nga yow bi nga demee ba léegi nit ñi bëri na ana Siré, ana Siré, da nga daan téye plateau yi, poñe plateau yi, waaye nga yoroon sa mouvement wala sa mouvement wala sa parti, àndoon ak ñoom demoon si jomaay ji.
Waaw, mais xam nga moom laa lay wax quoi. Xam nga yow, bu fekkee da ngaa ànd ak nit ca ba muy metti ngeen di xeex, Yàlla dimbali leen, sutura leen, la ngeen doon xeex ngeen jot ko, waaye ñoom ñu ñëw daal di toog daal lay beddi. Su boobaa da nga leen di bàyyi ak seen yëf, yow nga des ak Sénégal. Waaw, xam nga, parce que mooy li ma lay wax rek, ci nga bokk de, man moo ma gënal ci laa bokk quoi, dara jarul xëccu quoi. Man daal conseil bi may mën a jox Ousmane Sonko mooy mu constituer une nouvelle majorité présidentielle, une majorité présidentielle, parce que boo xoolee avantage Ousmane Sonko mooy non seulement am na Diomaye président, mais amoon na aussi structure bi ñu tuddee F24. La majeure partie de partis ak structure yi nekkoon F24, ils étaient favorables au mouvement révolutionnaire. Donc moom na defi pexe ba dajale ñooñu ñëpp. Bu dajalee ñooñu ñëpp nag, daal di mën a sukkandiku ci ñoom, wéeru ci ñoom, ñu dem. Mais ku koy gëmloo ni ay loolu affaire séddoo la ak affaire pàccoo la ak kooku dañ koy gën a isolé, parce que réew mi fi mu toll nii ak moom Ousmane Sonko fi mu toll nii, dajaloo ak booloo la gën a soxla ko beddi ko.
Am na solo.
Waaw, am na ci ñu bëri ñoo xam ne ay Arona Coumba Ndoffène Diouf, ñooñu ñëpp ay mag la yoo xam ne Yàlla may na leen teraanga, soxlawuñ dara, mais quand même seen expérience, seen expertise ak seen xam-xam, Ousmane Sonko soxla na ko, mais réew mi soxla na ko. Mais si tu ne mets pas en place benn cadre bu favorable, ñoom xam nga ay kilifa nañu, du ñu daw ci say ginnaaw, du dëgg ah.
Mais Siré, comme ça nga ni borom xam-xam yu ngand yooyu, seen xam-xam Ousmane Sonko soxla ko, waaye réew mi soxla na ko, loolu noo ko mën a tekkee?
dañuy nekk ca lajj lekk rek. Non, dama ni Ousmane Sonko soxla na ko.
Ah, Ousmane soxla na ko.
Waaye réew mi soxla na ko tamit.
Réew mi Waaw, kon kay na Ousmane woo, na leen Ousmane woo, na leen Ousmane woo.
Waaw, nit ñi soxla na ko. Waaw, très bien. Man nag loolu nag Ousmane moo koy dox, moo koy xam ba pare dox ko. Waaye ñoom ñi ma la wax ni ñoom du ñoom ñooy woo seen bopp, ndax ñoom def yëpp def nañ ko, xam nga. Léegi nag Ousmane moom moo war a am intelligence politique, xam ni réew mi fi mu toll nii dafa soxla ay fu muy wéeru, ñoo xam ni ay laboratoire, parce que réew tey jii dama la jox benn exemple. Boo demee États-Unis par exemple, États-Unis, Donald Trump balaa muy def dara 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 affaire politique, dafay sukkandiku ci ay kuréel yuy xeltu ak i xalaat, moom la ñu tuddee think tank. Aux États-Unis think tank. Boo ñëwee fii Europe, gouvernement boo gis day am ay nit yoo xam ne ñii am nañ expérience, ñii am nañ dox bi, ñii am nañ vécu bi. Ñoom ci ñooñu lay wéeru. Ñooñu nag ñoo koy xalaatal ba mu ñor, moom day ñëw rek def ce qu'on appelle le portage politique. Léegi nag loolu nag, booy gérer état, di gérer réew, mënuloo bañ a am loolu en plus de état bi nga am, parce que état dafay exécuter, mais fi ñu koy toggee, di ko xalaatee, di ko planifier yooyu, loolu kuréel la yoo xam ne yow yaa koy créer sa bopp. Moo tax boo ñëwee tey jii da nga naan, da ngay dégg ñu ne administration Trump, mais yéen Trump ngeen di gis rek, mais lu Trump yëkkati rek, c'est parce que am na ñu ko waxtaanee ba xool ko, ba saytu ko, ba natt ko, ba teg ko, ba lépp nga xam ne Trump dañ ko rek porté, il ne fait que le portage politique. Mais nag bu fekkee fii nag Ousmane Sonko moo war a nekk chauffeur, nekk coxeur, nekk car rapide, nekk apprenti, ba bëgg a nekk client, xam nga yëpp day xaw a métti quoi.
Wax nga dëgg de.
Allo, comprendre?
Waaw, comprendre naa.
Bu fekkee moom moo war a gérer lépp, yooyu dafay métti quoi. Am na yoo xam ni waru ko mën kii bi quoi. Xam nga des fois da ngay gis yu bari sax ngay bëgg a wax sax, mais da nga naan comme man bi daal invité wuñu ma ci, boole wuñu ma ci, baal ma toog rek, ndax Wolof Njaay nee na des fois seetaan moo dàq ci ndaje quoi. Mais man nag ma bàyyi leen ak ñoom li ñu yor, man ma yor, man ma dese Sénégal quoi. D'ailleurs loolu moo tax de temps en temps mooy def ay benn vidéo di joxe ay conseils ak yooyu yoo xam ne moom Sénégal rek moom moo ma ci ñor, Sénégal rek moo ma ci tax. Léegi nag Ousmane Sonko moom bu créé kuréel yooyu, danañ ko wax moom loo xam ne da koy jariñ rek, te ñaar du dégg, ñett du dégg.
Am na solo.
Am na solo Siré, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di wax ne xam naa ne mën naa am sodi bu jot da ngeen ko am, sodi bu jot mën naa am da ngeen ko am. Moom Siré, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di soññaat gouvernement bi, di leen wax dégg ngeen kàddoom yu am solo yam wax bitim réew. Nee na foofa mu nekk kat, ña fa nekk ni ngi ay jafe-jafe këyit, na dem taxawu leen, wala daal mu xool ñoo xamante nañ ko fa mën a nekkal foofa pour ay këyit mën faa yomb lool, ndax fa ñu jógee di wuti ji ay këyit te bu ñu àggee duñu am, dañu war a dëppaat, day metti. Moo tax mu jooytu loolu yi moom Siré. Waaye xam ngeen ni si réew mi la nekk di borom xam-xam bu rëy, kon gouvernement bi Siré ngoog. Siré, kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Assane, yal na Yàlla def xéwal, Yàlla def tawfiq, tarsiir, yokk ñu sutura, yokk ñu jàmm, def jàmm suñu réew Sénégal.
Incha Allah.
Jërëjëf, merci.
Mi ngi noonu kon, jërëjëf sëriñ Fallou Goumbala, waaye jërëjëf Sohibou Diop. Xam naa ni Siré, incha Allahu rabbi, mi ngoog, xam naa ni gars yi mi ngi noonu rek.